Ndax àdduna ay principe lañ ciy demee, te népp luñ ciy demee rek sëriñ bi jàngale na ko, doxe na ko. Damay wax sax léeg-léegi jàngkat yi murid yi nga xam ne dañuy jàng bay bind tees, ñi ne leen ci ko leen di bind, ñu xool bindikati nasaraan si wala iriw yooyu di bind ci ñoom. Waaye li ñuy wax objectif ak li ñuy wax mission ak li ñuy wax motivation, lépp mënees na ko jàng ci Sëñ Tuubaa, ndax yooyu yëpp da koo jëf te dajale ko. Kon moo tax buñ koy wax rek des ko war a bàyyi xel. Man nag nëbbutuuma, laqtuuma, damaa bokk ci waxtaankat yi nga xam ne maison balaa sax su ma fa demoon di waxtaane Sëñ Tuubaa, buñ dégluwut damay jóg ñibbi. Loolu dafa bokk ci samay principe, ndax ku xam dayob Sëñ Tuubaa ku nekk, bu nee Sëñ Tuubaa nee na rek, yow saw yaram daa war a kole, war a tuta sa dara, war a tuta yëngu, sam xel daa war di wëndeelu tax luum ci moom, nga déglu ki koy wax, comme li Sëñ Tuubaa waxoon ne xaara mi daa di xaara fu aadi, nga xam ne dafa tagg Rasulullaay ba mu yàgg mu mel ne dafa gëlëm, xamatut lu muy wax, mu ne ko samay daag sama lépp ngiis na, waaye yaa ahla barri yaa ahla baxri. Commencé woote nag gaa yi nga xam ne ñoo ne ci jéeri ji, commencé wooye gaa yi nga xam ne ñoo ne ci jéeri ji. Loolu mooy li nga xam ne mooy la moom la nit di bëggee. Moo tax mag ñi boo xoolee seen dayoo ci sëriñ bi rek mooy noonu la demee woon. Mooy fu ñu tuddee suru Sëñ Tuubaa dañuy taqalikook seen sago. Xoola sëñ maam Sëriñ Sylla Touré la nga xam ne dafa génn rek di doxantu ci mbedd Touré la yi rek, dégg ku ne turu Sëñ Tuubaa, tur wi la dégg rek tiit, mu tiit ba daanu ci kàmb gi ndax tur wi mu dégg. Kon mat naa bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nag mooy jëmm joo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ko noccee ci aw askanam, noccee ko ci jegeñaaleem, def ko muy kenn, mooy ber ko. Loolu la Yàlla dogal. Waaye nag am na loo xam ne des koy tuddee alxasaisu ixtisaas, am loo xam ne des koy tuddee alxasaisu iktisaab. Benn bi ci njëkk mooy dangaa judd, Yàlla programme la, defal la lim lay defal. Fi mu toll nii 124 000 prophètes yëpp, li tax Muhammad sallallahu alayhi wasallam supérieur leen du njàmbaaram, xasaayisu ixtisaas la, lu ko Yàlla jagleel la. Waaye xare yi mu def nag ba dàq nag jomam a tax ak ngorom ak forsoom. Moo tax bi Yàlla seppee Sëñ Tuubaa def ko ni mu ko mel, ni mu mel, mu am objectif bu rëy, am lu gaa yi amut. Loolu nag bi mu ko wutee ba am ko, ba jënd ko, ba téye ko, moo waral mënut a mel ne gaa yi. Ndax lu waay gàtt gàtt gis-gis war naa xam ne bu nit ki tëddee ci lalam di nelaw, nga yendoo taraawaay, nga bëgg a ñëw mu yem ak yow, mënta ne. Ndax nit ki lum la rawee bi mu koy def yaa ngi toog di ko xool. Bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi amul disponibilité wala mu am sentiment yi dem bëgg a dem dem déet, daa am lu mu wax ñu yóbbu. Keneen ku ko fi waxoon it des lay yóbbu, boole leen exilé. Mais daa mel ne kenn daa apprécié wut, kenn du ko waxut, moo tax moom dong mu dem. Bi mu demee ba dajeeg lim dajeel, jàmmaarloog natt yooyu, ñëw suñ borom jox ko lu mu joxut kenn, may ko lu mu mayut kenn. Moo tax mu waxal ko boppam daal ne nabaxtukum maan ala kaddin badaa, yéenaa leen ci lii ma am, njëkk ma koy am dama dajeeb ak coona. Muudu Bamba li mu daj moo ko may li mu am. Sëñ Moussa Ka bi mu koy résumé daneen noon yaa génne foofu yóbbu galwaa, mu sax juróom-ñaari atam ci balwaa, dem na Kunaakiri ba dem maa yomba te mësta yox yoxi ba del si Touba. Daal ne kënuug fital ak karawaas ba jaasi du tee Serigne Touba di way ci naas yi. Mu ñëw ñi fob quartier boole mbaaxaan ci kawi tuuma lépp dooni caaxaan. Dog cee teg daal ne nag ngal doole Bamba du moroomu kàccoor, ngaa xi tukkal kenn du ko pargal mboccoor. Mooy dafa jaar fii ba noppi mu ne leen nag Sëñ Touba du moroomum kun koy tëkkaleel, ndax fi mu jaar kenn jaaru. Mooy man sakka fii saalika fal yu jëri bi wa mun yu jëri bi ba abi taxaru bi. Loolu nag defe naa ki doon wax léegi muy ñang wax na ko léegi. Dafay baax bu ñuy wax ci Sëñ Touba di tudd yoonu géej gi, danoo war di tudd la colonisation ouverte bi amoon.
Nga xam ne Sénégal ñetti résistance yi la fi Sëñ Tuubaa fekk, muy résistance su sëriñ si, ñoom la ñuy tuddee axlu diin, ak résistance su nasaraan si, ñoom la ñuy tuddee arijaalul ixtilaal, ak résistance su nag ceddo si, ñoom la ñuy tuddee axlul imaarati. Sëriñ si, ceddo yi dañ leen a ëpp doole, sëgg ci ñoom di rey. Nasaraan si ëpp leen doole, sëgg ci ñoom di rey. Te mboolem kàngam mun mën a tudd Sénégal, biñ koy faat génn ñoo moom territoire am. Fi mu toll nii Alburi Dammel Samba Lawbe da ko songu la bataille de Gille, mu dàq ko weññi ko. Bara song ko la bataille de Yang-Yang, mu dàq ko weññi ko. Dot su song ko nangu Yang-Yang, dàq ko mu topp réewi penku yi, mu génne ko réew mi, mu dem ba réewi Dooso, ñu fett ko fett tooke, mu faat. Kànnaar mi mu tudd jéeri da ko dafa rey, dafa tër jéeri rendi ko xëtit. Damel Samba Lawbe Faal li muy am am puissance, nasaraan si da koo dàq ba gaaru Tiwaawan, mu fital ko ba loxoy wadd, mu faat ko fa ba ko fa. Damel Samba Yaaya mi mu tudd, nasaraan si da koo dàq ba suuf ko ci dexu Ndar gi. Moom la sëñ Musaa Ka naan bisub keroog lanu rey damel ba Samba Yaaya, bisub àllarba keroog Tiwaawan lanu ko ba. Boobee la Kànnaar rendi jéeri joor ndee la. Boobee la Damel Samba Yaaya dem Ndar soobu ca dex ga far def na njekkar. Nga xam ne nasaraan si mboolem lu nu yilifoon Sénégal nangu nan ko, ñoo ko arrêté Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag bi mu demee te it histoire mës ta nettali nag ku ñuy arrêté nga ànd ak sa conscience tranquille, loolu mës ta am. Te loolu ci génnuk sëñ bi rek nga koy xamee. Xarajtu yooma sabti, loolu boo koy settantal ku ànd ak sa conscience tranquille di ko wax. Gars yi, bëri na lu nit di coow, barke Cheikh Ahmadou Bamba, bëri na lu nit di coow, te buñ ko defee garde à vue kese mu changé discours. Sëñ Tuubaa bis bi mu demee lay sant, ñëwut bis bi mu ñëwee lay sant, demeewut noonu. Bis bi natt yi tege ci kawam lay sant, waaye santut bi mu ñëwee moom. Te am nañu ko fi tuut baaraam nii, garde à vue leen leen ne 2 fan ñett, teg leen tribunal, teg àtte leen, ñu génn. Bi ñu génnee la ñuy sant ne dinañ rey nag noos ba ñëpp xam ne noos nan. Kooku yëpp teg sëñ bi mënuñoo yem. Tëkkale koog yeneen yeeg yu gàtt yi sax ay ree da lay jàpp. Xam nga sëñ Moussa Ka ay waxam des dafa mat di settantal. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ne géej ga fa Ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin. Mbar neex na, am na courant, climat bi baax na, dëkk bu neex la, mais amul géej. Looluy dëgg. Moo tax sëñ Tuubaa mënta yem ak ñoom. Ku ne mën naa yem ak moom rek, man sakka fii saalika fal yu jëre. Sëñ Tuubaa li mu def, ku ko def buñ la ko tegee 2 minute balaa ñett nga dee. Liñ ko teg laa la wax, kun ko teg 2 minute balaa ñett nga dee. Nattoom yu rëy yam daa tegoo te teewu koo ànd ak sagoom, te ami mbóot yu mi fegoo te du ko fekk ci xarnu bi. Looloo garaaw. Keneen kun ko tegoon da ngay jàmbat 2 seconde buñ la ko tegee nga dee. Te sëñ bi rek lañ ko teg jàmbatut, monsieur fu la jëf baa mu fat waxtu baa mu tiim, du juuyoo boroomam baa mu xëy fàtte waa Tuubaa. Kon noo ngi jégglu sëñ Muudu di am mbégte. Li nu bëgg a wax rek mooy waxtaan ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi moom mooy koo xam ne ni ma ko waxee rek fi mu toll ni gars yi kun ci sëkkatal, waxuma la ci section de recherche rek laa la wax. Xam nga nasaraan si ñoo rawoon ay kullu naa ci sunu maam yi, loolu des ko war a xam. Fi mu toll nii am na koo xam ne si day jéem a diir sëñ bi mbagg ak di jéem a wax, kooku maamam yooteeg dam dong la fi nee woon. Parce que man nag damaa jàngi histoire, damaa xam li xew. Am na ñoo xam ne seen maam yoote ci penc yeeg dam dong lan fi nee woon, bu bay jotee ñu dem bay lekk seen bësi raay seen i koll. Loolu nag ban dee la seen barke jeex. Ki fi neewaloon Yàlla nekkal fi yonent bi nag, bi mu fi jógee barkeem ne fi jugu fi. Mënuñoo yam. Ki nekkal Yàlla, ki neewaloon, ki fi neewaloon boppam, mënuñoo yam. Loolu rek moo wóotalee sëriñ si. Nasaraan si daan nañ xëcc maamu jàmbur ba mu ñëw. Li ma lay wax nii nag, demal ci mboor nga gëstu ko. Maami jàmbur daan nañ ko génne 8 heures, puudar ko kanam gi ba mu weex tàll, di ko xool la jant bi 8 heures ba 18 heures ci ngoon, ñu ne ko demal foto bu 18 heures, bu subaa nga xëy si waat. Yooyu daan nañ leen ko def. Am na yoo xam ne daa mat a leeral, am na yoo xam ne daa mat a leeral, daa mat a leeral. Doomi tubaab bi rek fi dul ñi daan nañ xëcc si kinu magum jëmb konko nangu tengaade bi mu sol ne ko demal. Yooyu yëpp amoon na fi nag, yëpp fi amoon, yëpp fi amoon. Moo tax ku nasaraan si mas a arrêté diñal la, sëkkatal la seen puutar boobu ak seen ñuulaayu fital ya, mu mel ne lëndëm ak wax set gu séb bi dangaa sësti féew. Sëñ Tuubaa képp lan arrêté bëccëgu ndara kàmm gaw gaw ko muy julli, te circonstance bu mu dem nag day julli. Mës ta deltu ginnaaw, mës ta sàkku intervention, mës ta def recours. Looloo yéeme ci mbiram. Moo tax bu ñuy tudd bëgg a tudd sëñ Tuubaa ak ñeneen, déedéet, mënta ne. Noobul bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba. Sëñ bi gendarme si dugg ci biir terrain bi, tiire kënu wëcc ay fital, daaneel ñi, daaneel ko ñi, fitt ko, def ko lu ne, nga tëdd sab lal di nelaw, bëgg a yem ak moom, mënta ne.
Loolu Sëñ Tuubaa mënta yem ak ñii, mënta yem ak ku demu toon dem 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 jël si gaa yi nii na ku ne dem ba xam aller retour dana am. Sëñ Tuubaa képp nag nee na maa dem maa del si, kenn demul kenn dikkut, fii ka sahaabi fii ka iyaabi, dem naa dikk naa te indaale wu ma genn tumuraanke. Loolu ku dul moom defoo ko, ku dul moom defoo ko. Te it bi mu dikkee gis nga engagement yi mu jël mooy discours am changé wut. Bi muy dem dafa discours ci mag ñi, Cheikh Mahamadul Amin booba tout tànk la, romb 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 ko waajuram ne ko ndax da ngay ànd ak sa baay, mu xool ko ne ko fu mu jëm, mu du mooyu ko ndax mënu ko wax li xew. Sëñ bi waar mag ñi ba mu yàgg mu ne leen nag mënu ma leen a tee tiit, mais mën naa leen a tee ruus. 1927 la fi sëñ Touba jóge, tey la 2026 sallim minal afaat. Ku ko mos a nettali lu gàtt wala fu ne fi sëñ Touba sàkkoo intervention wala fi mu defee recours wala fi mu dawee wala fi mu tëddee di noppal wala fi mu waxee nan ko ba wala fi mu ne daa métti, ku ko mos a gis deesu ko gis. Yaa set weles mësulaa dox sax fu taq lu bon setal ma ngir Yàlla man mii taq bay tuubi. Defoo lu bon mësulaa wax benn bés lu waru te waaju di géewi des na lëf lu muy tuubi. Mooy koo lëmbaajey mbootam ku dul sëñ Tuubaa mu génne téex, looloy dëgg. Koo lëmbaajey mbootam étudier ko ku dul sëñ Tuubaa mu génne téex. Sëñ Tuubaa képp ngay natt lëmbaaje ko ci biir ci saaye ci tuut tànk gi bam ni muy jee sallim minal aafaat. Sëñ Musaa Ka wax na ko dëddug Bàmba gaag diireem ja bijaaw ba yokku ko te diineem ja ak maandoom ga am am ba dàq ko te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko. Borom saaxir ak baatin la moo tax ma topp ko dogoon ak melaw Cheikh Bamba baaxu wolof du feeñ nde moo mel melaw yónneen ba waa Makka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Ñu ne ko àdduna nu mel ca mu ne considéré ko wul muy dara, àdduna yaa ngi mel ne fel ci moom baatal dañuy tey. Ñu ne ko nit ñi mu ne amul jàmbur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom fu waamee ngëneel sébbee bu séppalee nga luum du sàmba alaar. Sëñ Tuubaa kooku dafa defar ay mbokkam, defar mbokki jàmbur. Kooku bu doon sàmba alaar bu muy yónni Maam Coro bu doon yónnee ci gouverneur di ko yónnee ci noonam, doomi jàmbur la fay yónni, mais doomi baayam la fa yónni, rakkam la fa yónni, ne ko demal sa jëmb ma des sa jëmb. Ba noppi bi mu maasee nag defar ñëpp. Ku dul sëñ Tuubaa nag mënoo distribuer noonu, ku dul sëñ Tuubaa li mu yor di ko distribuer. Ku la sang ba nga set bi nga ñëw mu xajamal la, ku lay jox di man dama ne gars yi ku la ci jox dépasse boo ko wowaatee mu jéppi la, boo ko misaasee mu jéppi la. Lu leer laa lay wax, waaw, lu leer laay wax. Ku la ci may dépasse ñaari yoon boo ko woowaatee boo ko misaasee mu jéppi la. Ki lay sang ba nga set du la xëpp suuf, du la xajamal, du yàq sa dur, du la tooge fenn, kenn la muy sëñ Tuubaa. Ku bëgg jàmm ak salaam da ngay jox sa bopp sëñ Tuubaa, looloy dëgg. Kon ñoo ngi jéggulu. Démb dama ko wax ci télé bi, xëy maa ngi jóge démb Touba TV, xëy am ñu naan ma yii nga man déedéet, xam nga damay settanta, man jàngkat arab la, xam naa li xew. Xasida gi kii jàng léegi muy man sak man sanna nii xayra qadimil Mustafa fa inna nii axdimahu bi Mustafa. Dafa am ku ñuy wax Alxaaji Ibrahima al Baghdadi, nga xam ne naaru gànnaar la bu bëri woon xam-xam, ñëw Kajoor dal kër Ibra Fall Kumba Yére, toog ci kaw lal bi, sëñ Mor Anta Sali toog ci wet gi, Xaadima Jaxate toog ci wet gi, mu di leen jommal ci xam-xam, di leen wax fànni xam-xam yi, di leen firil. Xaadima Jaxate Kala ne nan wooyu Ahmadu Bamba mu bind naar bi lii muy wax, ndax lii muy wax mënut a nax saay, xam-xam bi wërta nax saay. Bi mu ñëwee naar bi wax, sëñ bi di bind, sëñ Mor Anta Sali di yéemu naan mosumaa gis ku mokkale nii ak ku bëree xam-xam nii ku dul Omar Fuuti yi. Ñu toog diir bu ndaw, sëñ Tuubaa dem ci géej gi dellu si, Alxaaji Ibrahima ànd ak sëñ Tuubaa tukki. Ñu dem ba ci garab sonn, mu ne génne gënn gi ndax da daan jëfandikoo pon, saañ pon mi na tàyyitaal muqi muqiwaat sànni ne ko lu ci borom xam-xam yi wax. Sëñ bi ne ko defal li ngay def, mu ne ko borom xam-xam yi dañ cee ixtilaaf, dikkal ma xool sa xaaxida nu mu demee. Sëñ Tuubaa ne ko daa yëllut ci mukallaf muy jëf loo xam ne xamul atte bi, mooy kooku da doon xaar xaaxida mu jox ko leneen loo xam ne du xaaxida. Mooy li waykat bi wax ne ko sa digg raw na fréquence, maanaam sëñ Tuubaa ak déggam raw na fréquence. Moo tax keroog bi mu ko waxee loolu dafa fay gënn gi dem jébbalu ci sëñ Tuubaa. Nag naari ne ko nag juum nga de, sërif bu tol na yow di jébbalu ci kawri, loolu njuum te gënu koo rëy. Sëñ Tuubaa xëcc ba yiti Masaalikul Jinaan daal ne le man zanna nii xayra xadimil Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa. Ñu ne tekk di ko déglu, mu ne aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Da kooku nag damaa signé ak moom contrat indéterminé, dama koy liggéeyal ba ila ëllëg yemal xiyaam. Du contrat buy éphémère, du buy jeex, du bu ñuy renouveler, du ma limogé. Contrat boobu yamal xiyaam la jëm. Ñu ne ko nag lu ci wéy, mu ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada. Ku taxaw ne nag ni mu ko liggéeyale Man nga ko fa ma ko defee, man nga ko ni ma ko defee, man nga ko dajji naa sa njort sànni, mënoo ko ni ma ko defee. Ñu ne ko sëñ bi péewul, mu ne lii yi ma ko defee la ko kenn mës ta defee, ni ma ko defee la ko kenn mës ta defee. Madaxtuhu xablu la daa libar wali matxan wanaa an mislihi kullu wali, madaxtuhu matxan la daa maa yomba, madaxtuhu hinda unaasi galwaa. Ñu ne ko ana liggéey bi? Mu ne liggéey bi nag saa su paree des ko yóbbu ci rawdatu rasulillahi, mu recevoir ko, leneen lu ñëwaat mu recevoir. Min nii ilayhi xidmatun xad laa samat rawdatuhu ilal qiyaami husimat. Loolu nag bi mu amee mu jébbale kale yépp, joxe caabi yi la sun borom xëcc ko ba ca kanam nga, mu ne ko sàkkar tamit hinda jamihil jundika, daal di woo kuréelam gi nag, daal ne nag félicité leen ko, apprécier leen ko. Looloo waral Cheikh Ahmadou Tidiane nga dégg farad yi, Yàlla ni leen apprécier leen Cheikh Ahmadou Bamba, nga commencé gis radiya ani sibtuhu Tidiane, radiya ani sibtuhu Jilaani, radiya ani sibtuhu Abul Hasan. Yàlla ni leen apprécier leen ko. Gis nga ngërëm ci ñaari étape la, koo topp ci ginnaaw di ko jëfal ba mu ne la jërëjëf, wala mu def loo mënul nga apprécier ko. Gars yi nañ koo apprécier, mais topptoon ci seen ginnaaw, looloy dëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ku ma gërëmul nag yaa xam, ndax ñii gërëm nan ma. Xulafaanu arbaxa lu ko fi indi, malaayikal muxarrabun lu ko fi indi, te démb indi na. Xam nga man li ma wax fii démb daal ne mulkook malakut indi kata ba koo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne mulkook malakut man la fa Yàlla def may xalifa. Ci atum xaama dak sax nag la ma fa Yàlla nommé décret may xalifa. Décret boobu nag amul du ma limoo sax, du éphémère, ëllëg yemal xiyaam lay jëm. Daal di ci teg na ne du lu Yàlla effacé. Daal di teg nag ne bi ma nekkee loolu dama faa nekk xaritub Yàlla, di nekk fa soppeem, nekk fa muxjise ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kilifa gi ma ko jox dana ma lii moom maa yow koy waxtaane. Ma ne ko suba Touba TV laa jëm, bu ma demee dama ko fay wax lu Sëñ Touba bind. Man Basiru awma complexe di ko wax. Du ma waxtaankat buy dox ci buy waxtaan dugg ci rondal, du ma waxtaankat buy dox ci mbedd di sëgg, du ma waxtaankat buy jattu loos, waxtaankat bu siggi laa. Fu ma neex loose Sëñ Touba laay wane. Maa ngi jégglu, maa ngi jégglu bu baax a baax a baax. Aw ma lenn lu may complexe Sëñ Touba, bokk dugg bokkuma ci kii boobu de. Fréquenté wu ma kenn ba kenn yor say dossier yu ma tee génn position nu ma ko sentir ni laa koy jële. Amul ku may sóoraale, amul ku yor samay dossier mu woo ma fii ne ma Basiru tey bul génn nangam ak nangam wala nii nga waxee supprimer ko. Lu ma neex laa koy waxee, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ni laa koy bëggee. Ndax Sénégal moom day réew moo xam ne boo waxee lu leen arrangé ñu ne am nga xam-xam, boo leen arrangé rek ñu ne amoo xam-xam. Kon da ngay waxee ni nga ko sentir, ku ne yor sa constitution bopp. Man maa ngi jégglu sëñ Modou, maa ngi lay jégglu di la baalu ak mënuma kii ba pare te duma ñëw ci li ma gën a ñor muy màggal gi. Ma tënk ko rek ndax am naa feneen fu ma war a jaari. Bi ma wooyee ne ma xanaa da ngay def vidéo, ma ne ko barki Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi doog a jóge Touba TV, suba fa laa jëmaat, waaye damay dagg sama yitte ñëw Touba. Lii ñu jublu nag ba sëñ Modou di ko kii mooy màggal gi, bisu sant la. Gan ñii ñëw nag li ma ci waxoon laa ciy waxaat. Képp koo xam ne si yaa ngi leen di recevoir, na nga préparer lépp lu war a yemb, na nga ko préparer. Li ci jiitu mooy dëkk bi taw na, yooyee ngi commencé génn, na ngeen wut pompe yooyu, pompe néegi ba yooyu dem. Na ngeen wutit matelas mer gàddu yi bu kenn tumuranke fu mu tëdd. Na ngeen wutit ay kuus, gone yi nan leen di kuus, tegal leen ay kuus, bu kenn dugg ci bitig di jënd kuus. Na ngeen wutit robb yi jot yéen jigéen ñi, ku jóge Dakar fàtte robbam, na ngeen ko abal robb, te boo leen ko abalee bu leen ko jëlaat. Yu jot te ñeme te mën a dugg waañ baa féexlu, na ngeen ko wut te teg ko nag. Togg gi it na ngeen ko préparé bu baax te jël ci seen temps, bu leen yàkkamte, dal leen, na ngeen def ndànk, bu leen ci yàkkamte, da ngeen ci jël seen temps te saytu gan ñi nag. Da ngeen di dugg ci gan ñi la xool gaa yi seen santé, ndax am na ci ñoo xam ne sax xëy na danoo jabeet, yenn togg yi mënuñu ko, ñooñu des leen a war a taxaw, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax, càmbar seen mbir, defal leen liñ bëgg. Togg gi it bu paree nag benn plan bu ko kenn kër togg, gis nga gàcc page wut genn kër togg fi benn plan. Pare màggal xéewal gi daa war a bëri. Boo defee ceebu yàpp defal mbaxalum yàpp, boo defee mbaxalum yàpp defal ceebu naar, ndax am na ñoo xam ne diw gi arrangé wu leen, diw bu bëri. Kon loolu lu mat a bàyyee xel, mat a bàyyee xel. Ba paree tegin wi nag nay organisé wu, bul jël gan ñëpp rek rëmbax rëmbax. Xoolal gan ñi bokk fu ñu jóge, waa Dakar la ñu ngi ci kaw, ah kon nana dajale waa Dakar, ñëw leen ci salle bi, tegal waa Dakar. Waa Bambey de xanaa ñoom lañ war a préparé suuf, préparé waa jaxase Bambey ak Dakar. Loolu bu ko kenn def, ndax mën nanoo am complexe ni war a lekk duñ ko lekk. Wanag yi na ngeen koy toppatoo 24 sur 24 muy set, insha allahu rabbi. Ni ngeen ko mën a defee am na jaru ko, jar na sax ngeen jox koo xam ne si mooy taxaw ci wàllum wanag yi. Bu fi benn jigéen nag tëdd te gan ñi tëdd, balaa ngeen a tëdd gan ñi nañ tëdd ba nelaw ba yandoor ngeen doog a tëdd, te balaa ñoo yeewu it na ngeen yeewu. Boo leen xëyee nag dressé yi, bu leen jël pompe ci wenn côté wala mandri ji wala dara, na ngeen ko distribuer, ku ne la mu bëgg a jot mu jot. Kon jéggulu naa baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum. Sëñ Moodu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Am naa mbégte lool